Yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin, sayidina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Bokk yi ñu bokkal suñ Borom subhanahu wa taala, gannaaw ba ñu ko sante cant ga jëmmam ji tabaraka wa taala yellool, ñu tawat julli ci yonent bi Mustafa salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Noonu ñu ngi sant bu baax fu ñu mën a nekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ridwanullahi alayhi wa nafaana allahu bi barakaati. Noo ngi nuyu ak di ziyaar ak di ñaanal fan gudd loolu ànd ak wér alxalifa al aam lil muridin, acheikh Muhammadul Muntaxa Ibnu Cheikh Amadou Bachir. Noo ngi ñaan suñu Borom mi dara tawul, Yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mbooleem naal ak yéene yim am yëpp fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, loolee lépp Yàlla na ko defe ci coobareem, te it nun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet. Noonu lañ koy nuyoo mbooleem jabatu Borom Tuubaa gépp, waaye di nuyu ak di ziyaare mbooleem tim xulafaay ni ci këri diine yi, di leen ñaanal jàmm, jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ñëpp mu bokk ñu ko defal, waaye defal ko mboolem jullit ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ak di ziyaare kilifa dëkk bu tedd bi ñu nekk di Husnul Maab, bokk ci dëkk yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daf ko sancloo woon ñenn nag ci ak njabootam, waaye xam ne dëkk bii moom daf ko sancloo woon alxalifa al awal Cheikh Amadou Moustapha radiyallahu anhum wa nafaana allahu bi barakaati. Kilifa gii fi nekk te nekkal ko fi muy Serigne Cheikh moom Serigne Aliou, noo ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax, di ko ñaanal fan gudd loolu ànd ak wér, ba mboolem naal ak yéene yi mu am yépp fas yéene ko liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, loolee lépp Yàlla na ko defee ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet. Noonu di nuyu mboolem kilifa yi dëkk bi yépp, di leen ziyaare bu baax a baax ci bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu nekk di Seydul Ayaam, muy bis boo xam ne Borom bi subhanahu wa taala daf ñu cee sant tubaarkàlla jëf joo xam ne moo gën ci ñun, macha allahu, muy julli gi ak yi ci aju yëpp, ndax loolu la wax ca laaya ja ba'da auzu billahi min ashaytan rajim, bismillahi arrahmani arrahim, ya ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fas'awi ila dikrillahi wa darul bay'a dalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Borom bi di wax ne yéen way gëm ñi, saa ñu woote ci bisu ajjuma jëm ci julli gi ak yi ci aju yëpp, suñ Borom nee na lépp luñ jàppoon nan ko bàyyi dem wuy ji woote Borom bi subhanahu wa taala. Suñ Borom nee na ci laaj loolu moo gën ci ñun su fekkoon ne xam nan. Mu mel na kon loolu lu jar di bàyyi xel la. Incha allah saa yu waxtu wu jotee lépp luñ jàppoon ñu bàyyi ko dem wuy ji woote Borom bi subhanahu wa taala. Kon mboolem ñëpp ñi nga xam ne àjjuma jot ñu jëm ci jumaa yi joxe farate Borom bi subhanahu wa taala, ñoom ñëpp noonu li nuyu di leen ziyaare bu baax, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala loolu yi lépp muy jëf yi sell, Yàlla na Yàlla nangul na ko te fulandil na ko, làqal na ko fi yàq eggul ci daraja yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ngëneeli Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen nuyoo nuyoo bi nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala sant noor koo nuyoo nun jullit ñi, ba suñ Borom nee na bu demee ba aljan nuyoo boobu la ñu nuyoo, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñu delsiwaat kon ci waxtaan yi nga xam ne baaxoon nañ ko di jiital ci julli gi, ñu ngi tudde ay bayaan. Mu mel ne tey ji incha allahu ñu fas yéene waxtaane poñ bu am solo lool tubarkalla, boo xam ne jar nay bàyyi xel bu baax a baax, waaye rawatina ci barab yu sell yi nga xam ne ci la ñu nekk, nga xam ne fépp la yelle ci àdduna, waaye rawatina ci barab boo xam ne Borom bi subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam. Tom boobu nag mooy maanaahu ay teggin, ay teggin nga xam ne lépp loo xamante si bii ne jaam bi mi ngi koy def diggam ak boromam subhanahu wa taala, loolee la ci war a jiital.
Maanaahu loolu mooy tax boromam subhanahu wa taala man koo nangul jëf jooja. Fépp la yelle, waaye rawatina ci barab yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam. Barab yi nga xam ne nag borom bi subhanahu wa taala moo leen tànnal boppam, gën na caa xejj lool, ñun ñëpp ñu xam ko, muy tubaarkàlla alxaramayni, muy diggante Makka ak Madina. Xam nañ ne Makka borom bi subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam, melal ko ni mu mel. Maanaahu sancloo woon ko jaamam bu sell bu mu bëggaloon boppam lool, def ko xaritam, muy Sidna Ibrahim alayhi salaam di xalilullah. Muy tubaarkàlla bokk ci ulul azmi mina rusul, nga xam ne moom la santoon mu yëkkatil ko kenoy Kaaba ga. Wax dëgg Yàlla, mu nekk barab boo xam ne bu mu bëggal boppam la, sellal ko lool tubaarkàlla. Noonu ba ni nga xamante si bi ne noonu la yéen sallam ganee fa jamono. Kon muy barab boo xam ne Yàlla moo ko tànnal boppam. Naka noonu tim xam nañ ne noonu tamit Madinatul Munawwara tim noonu la mel, ndax xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne yor na risaala borom bi subhanahu wa taala, Yàlla bëgg loolu yi mu jox ko tubaarkàlla, mu defe ko ni nga xam ne noonu la Yàlla bëggee. Dafay mel ne borom bi subhanahu wa taala moo ko digal mu gàddaay jóge Makka dem Madinatul Munawwara. Xam nañ ne dëkk la boo xam ne moom it noonu la amee xormay borom bi subhanahu wa taala. Te xam nañ ne nag màggal xormay borom bi subhanahu wa taala, loolu yi Yàlla moo ko digle, ndax borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne: fa man yuazim xurumatillah wa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Borom bi di wax ne képp koo xam ne màggal nga xormay borom bi subhanahu wa taala, nee na loolu moo gën ci yow, waaye fa gën gëne la gëne muy fa sunu borom subhanahu wa taala. Mu mel ne nag ci kaw suuf am na fi pàkk yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom la mu fa bëgg mooy pàkk yooyu ñu màggal ko, la mu fa santaane ñu ko fay defe ni mu ko diglee, moom borom bi subhanahu wa taala. Lim naa ci nag dëkk yu mel ne Makka, waaye yu mel ne Madina, waaye tamit Beytul Maqdis tim noonu la mel, ndax xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante si bii ne mi ngi dem ci rañaan mi, Makka la jóge dem Baytul Maqdis. Foofee la julli woon ñaari rakkaam yooyee nga xam ne ci la jiite woon ñenn ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Foofee tamit fa la ko Sidina Jibril joxe woon ñaari ndab ya, lenn ndab la di soow, waaye lenn ndab la di sàngara, wala yaasu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yonent saa sallam tànn soow ma naan ko, Sidina Jibril ne ko naan nga ba gën, ndax boo naanoon sàngara si sa xeet wépp ci mbewte la ñuy faatu, wala yaasu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye soow mii nga naan mooy seenu xettali, mooy seenu xettali ki ñoom ñëpp. Loolu yi foofee la xewoon ci Baytul Maqdis. Foofa tamit la jógee ànd ak Sidina Jibril ci kaw Alburaax dem seeti borom bi subhanahu wa taala. Kon foofee tamit suñu borom màggal na ko. Waaye ñu xool fi jamono toll, gis nañ ya fay xew, gis nañ ya fay xew, muy lu doy waar lool ci diggante rek yahud ya fa nekk rek ala kulli haal ak jullit ña fa nekk, muy diggante Israël ak Palestine, ñu fay def yu doy waar yoo xam ne wax dëgg Yàlla metti na lool. Di ñaanal suñu bokk jullit ya fa nekk, borom bi subhanahu wa taala Yàlla na leen génne ci jafe-jafe ya fa nekk, ndax kat barab la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam. Naka noonu tamit dëkk bii ñu nekk wala dëkk yi ñu nekk, muy diggante Touba gii, macha Allah, ak dëkk yi ko wër. Waaw, diggante Touba gi ak dëkk yi ko wër, dëkk yooyu wër Touba ak Touba, loolu tamit tànn borom bi la, tànn borom bi la subhanahu wa taala. Te ki nga xam ne suñu borom noonu ni mu tànnee Makka, tànne ko Madina, tànnee ko Baytul Maqdis, daa di wax ne barab yi dañ ko war a xormaal, te képp koo xam ne màggal nga xormay borom bi subhanahu wa taala moo gën ci yow. Waaye fa gën gën la gën a fa borom subhanahu wa taala. Noonu tamit dëkk yi ñu nekk muy Touba ak dëkk yu ko wër tamit noonu rek la mel. Ndax xam nañ ne Touba tamit jox bokk ci pàkk yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam. Waaye nag jox ko wax dëgg Yàlla jaamam boo xam ne bu mu gërëm la, jaamam boo xam ne lépp lu Yàlla doon santaane, wax dëgg Yàlla, defe na ko defin woo xam ne danga naan li Yàlla doon santaane lépp def na ko ca defin wa gënal borom bi subhanahu wa taala. Mu jox ko Tuubaa gii nga xam ne daf koo jaayante digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Tuubaa, wax dëgg Yàlla, laaya ji nga xamante si bii ne gën na caa fese ci téere borom bi subhanahu wa taala. Borom bi lam ca wax dafa wax ne: ba'da audu billahi min ashaytan rajim, bismillahi arrahmani arrahim, alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu maabin. Dafa wax ne ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla tey jëf-jëf ju baax, ñooñu Seen kër mooy Touba, ndax baatu Touba li muy firi ci kàllaam ak arab mooy texe. Baat bi loolu lay firi. Nga xam ne kon wax dëgg Yàlla Touba texe lay firi. Kon nag du ne ku ne rek, du ne ku ne rek moo fi mën a dëkkee dëkk fi nu ko neex. Déedéet, du ne ku ne rek moo fi mën a dëkkee dëkk fi nu ko neex. Kon loolu laaya ji wax dañ ci bàyyi xel. Laaya ji dafa wax ne ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla tey jëf-jëf ju baax, ñoom ñooy dëkkee dëkk boobu nga xam ne li muy firi mooy texe. Loolu kon dafa jar a bàyyi xel. Nga xam ne kon niñ fi war a nekk rek mooy ni ñu war a nekke ni waa Madinatul Munawwar nekke seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ab jullit moom dana woon ngéeje rek dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla baaxe na la, ki nga dëkkal mooy Xadimu Rasul, moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan. Kon nag ñi ki nga xamante si ne boo nekkoon Madina noonu ngay dëkk ak yonent bi sam ci mbaax ak i ngëneel, loolu moo la war yow boo nekkee fii ci Tuubaa, muy gëm Yàlla fas yéene koo jaamu. Allazina amanu wa amilu salihaati Tuubaa lahum, ak texe lay firi, waaye jëmmi dëkk bi moo tudd noonu. Boo demee ci Silkul Jawahir, Sëriñ Tuubaa dafay wax ne Tuubaa garab la goo xam ne dafa nekk fa aljanna, garab la gu nekk fa aljanna. Nee na garab googee meññet ma, meññet ma fépp fa pàkki àjjana egg, meññet ma egg na fa, ker ga tamit egg na fa. Kon garab ga yaatu na lool, waaye tamit bari nay meññet lool, ndax àjjana ak ni mu yaatoo, nga xam ne mboolem rek jaami borom bi subhanahu wa taala yi ko doon jaamu fii, suñu borom gërëm leen te dogal ci ñoom dañoo war a texe, àjjana lañ jëm. Kon loolu xiyaas ba ci yaatuwaay ba kenn mënu koo xiyaas, kenn xamut nu mu toll, kenn mënu koo xanaa borom bi subhanahu wa taala. Mu wax ne nag Tuubaa garab googu yi fépp fa àjjana egg, egg na fa ca meññan ma ak ca ker ga. Wax dëgg Yàlla, yow Yàlla dimbali la, yow dëkk boobu nga dëkkee, maanaam turandoo dëkk booba. Te Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa ñaan Yàlla ne maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Tuubaa na mel ni dëkkam ba, na mel ni turandoom ba, na mel ni turandoom ba. Maanaahu garab ga nga xam ne moo nekk àjjana te turam ba di Touba, Sëñ Tuubaa duppee garab googa aljanna, duppee garab googa dëkkam bii di Touba. Nee na yow borom bi subhaanahu maa lay ñaan sama dëkk bii di Touba na mel ni turandoom ba. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Te nag loolu firndewu na, loolu firndewu na, ndax lépp luy mbaax ak i ngëneel Sëriñ Touba ñaan na ko ci dëkkam bii di Touba, te waxtu wu ci nekk ñuy gis na day gën a firndewu. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bii di Touba, loolu war nga koy bàyyi xel bu baax a baax, di góorgóorlu li laaya ji wax nga ciy góorgóorlu, muy gëm Yàlla ak jëf-jëf ju baax. Wajal ilahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad radiyallahu anhu. Loolee la ñaan ca téere bi nga xam ne daf koo bind, waaye daf koo bind rek ngir léemoo ko dëkk bi nga xam ne tubaarkàlla wuute wut ak Makka, waaye wuute wut ak Madina, waaye ba tey wuute wut ak Baytul Maqdis. Ndax borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo sàkk ay pàkkam fi kaw suuf, melal ko nu ko neex ci mbaax, ndax noonu la mel, noonu la mele la Tuubaa ci mbaax, mel ne Makka wala Madina. Tey nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu yi la ñaan boromam subhaanahu wa taala. Waaye ci bayit bi dafay wax ne yow borom bi subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Touba na mel ne turam ba. Wax naa na mel ne turandoom ba, na mel ne turandoom ba, mislasmiha. Waaw, na mel ne turam ba sax la wax, ndax ismu li muy firi mooy tur, ismaha mooy turam ba. Maanaam kon daf ko tuddee garab ba fa aljana, nga xam ne garabu ngëneel la, lépp bépp meññet boo xam ne moom lay jëfandikoo fa àjjana ca garab googee lay jógee. Waaye tam gépp kerloo ger goo xam ne danañ ko kerloo fa àjjana ca garab googee lay jógee. Sëriñ Tuubaa tudde ko dëkkam bii di Touba, daane yow borom bi soxna maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Touba na mel ni turam ba, mislasmiha bi jaahi xayri man abat. Su ko defee kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ma nee Touba nag, wax dëgg Yàlla, ak dëkk yu ko wër tamit noonu, ak dëkk yu ko wër tamit noonu rek, noonu rek la war a demee. Ñu war fee nekke nekkin wi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala gërëm. Laaye ji nag nga xam ne baatu Touba ci la rote ci biir lazina amanu wa amilu saalihaat Touba lahum wa husnu maabin, daf caa jokk husnu maabin. Husnu maabin xam nañ ne pàkk bii nu nekk, wax dëgg Yàlla, fii jumaa ji nekk, ñu fiy joxe faratay borom bi subhaanahu wa taala, borom moo ko tudde woon husnul maab. Husnul maab nga xam ne Serigne Touba Xadimu Rasul moo ko sanc loo woon Cheikh Mamadou Moustapha. Kon sëriñ bi ci boppam moom moo ko digal ne ko sancal dëkk bi te tudde ko husnul maab. Waaw, daf ne ko foofee ko sëñ bi digale loola ca Touba, daf ne ko jublul penku, jàng alxuraan, booy demee ba yaram ci laaya lazina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa husnu maabin, foofee mooy dëkk ba. Yaa mënu saa jëfi ndigalu Sëriñ Touba Bi laaya ji daanu fii, fii la laaya ji daanoo, mu ne kon fii la sëriñ bi wax. Daal di sanc fi, daal di sanc fi, tudde ko noonu Husnul Maab. Nga xam ne ba tey day delluwaat kon ba tey ci laaya ji, laaya ji li mu wax rek mooy ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla te jëf-jëf ju baax, Tuubaa la ñuy dëkki ak Husnul Maab. Bu la neexee nga firee ko noonu, waaye boo delloo laaya ci cosaan la mooy ñi gëm Yàlla te jëf-jëf ju baax, texe ñeel na leen ak jëmuwaay bu rafet, texe ñeel na leen ak jëmuwaay bu rafet. Tuubaa texe lay firi, Husnul Maab jëmuwaay bu rafet lay firi. Waaye nag wax dëgg Yàlla xam nañ ne li sanc Tuubaa lépp day dellu ci laaya ji, li sanc dëkk bi tamit di Husnul Maab lépp day dellu ci laaya ji. Tuubaa li ko sanc lépp gëm Yàlla ak jëf ju baax. Dëkk bii di Husnul Maab tamit li ko sanc lépp tamit gëm Yàlla la ak jëf-jëf ju baax. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Lépp loo xamante si bi ne moom la Yàlla bëgg ab jaam nekk fi, nekk fi ci kaw suuf, te lépp di mbaax, loolu lañ ci war a góorgóorlu fu ab jaam mën a nekk. Waaye rawatina pàkk yi nga xamante si bi ne tubaarkàlla borom bi subhaanahu wa taala moo leen tànnal boppam. Waaye wax dëgg Yàlla ne la fa gën mooy ku fa nekk, nekk fi ni borom sax la gërëme ne noonu la fa war a nekk. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Tudd naa ci nag ay pàkk yoo xam ne borom sax la moo leen jox xormay boppam, lu mel ne Makka wala Madina wala Baytul Maqdis. Waaye Tuubaa gii tamit képp ku fi nekk tamit dangaa war a jàpp ne yaa nga fa ma dëkk mun a war, dégg nga, dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kii nga dëkkal mooy jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon ci mbaax lépp moo ko saytu, moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Kon ñu gën a dolli yar bi, ñu gën a dolli ragal Yàlla gi, ñu gën a dolli nekkin wi ci rafetal ko ci ni nga xam ne noonu la sëriñ bi gërëmee, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Daf koo jaraloon ci xorma yooyu nga xam ne moom lañ fi war a nekkee, mu bind ab téere jëm ci wàll googu. Téere bi sëriñ bi Jóob moo ko tuddee Matlabul Fawzayni. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ca biir téere ba nee na sama dëkk bii di Touba yii maa ngi ko fiy tënk, maa ngi fiy tënk yii nga xam ne yii moom du fi jëm si mukk, wala bu fi duggee tamit du fi am jàmm. Nee na bokk na ca lu mel ne negment yi fàdde, negment yi fàdde. Ma ngi wax ca laaya yéen ca bayit ba ne bi ka aqabtu ya ilahi al asada wa hayyatan wa aqraban wa aswada. Yow sunu borom subhanahu wa taala, maa ngi tënk fi yow bépp ndegment boo xam ne day faagal doomu aadama. Mu tudd ci lu mel ne gaynde, tudd ci lu mel ne jaan, tudd ci lu mel ne jiit. Waaye xeeti rab yi nga xam dañu am dangar te bu màttee bàyyi ca la màtt tooke, sëriñ bi tim nee na loolu yi borom subhanahu musul na ko ci dëkk bi. Loolu lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax. Nga xam ne lépp loo xam ne yëllul ak duggam fii ci dëkk bi, loolu sëriñ bi ñaan na Yàlla, Yàlla musul ko ca loola. Wa axidan naka noonu tim nee na ñi nga xamante si bii ne tamit xëy na dañuy jëfandikoo xam-xamu njabar ak yu demee noonu, nga xam ne ak yàq rek moo leen yëkkati, xam-xam boo xam ne luutu yàq doo ko ca def, mooy aaxit, mooy ñi nga xam ne dañuy fas di ëf, te loolee ñuy def ak mbon dong lañ ci jublu. Sëriñ bi nee na yow suñu borom nag mu musal ca loola. Nga xam ne loolu ku ko fi jëmale si wala nga fi dugg ak loolu, da nga fi dul am jàmm ci boppam, ndax loolu ñaan na ko Yàlla ba Yàlla may ko loolu. Loolu lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax. Wa naafis naka noonu tim ñiy fas di ëf, aaxit ak naafis daanaka benn benn la rek, mooy ñi xam ñi jëfandikoo xam-xam boo xam ne bu baaxul la te ak yàq dong yëkkati leen. Nee na ñooñu moom duñu am jàmm ci dëkk bi, te sax buñ ci duggee dañuy daal di génn fa saasa. Loolu ak ñaanam la moo ko ñaan. Wa saari naka noonu tim koo xam ne dafay jóg guddi di sàcc, di jël jëfi jàmbur, sàcc. Baatu saari la jëfandikoo, saari ci arab lu mu fi ci yaaram lu mu fi mooy sàcc. Nee na yow borom sax la loolu tamit maa ngi lay ñaan sama dëkk bi bu mu fi am. Waaw, loolu jar a bàyyi xel la. Waaw, ah in mooy aji gëtu. Gëtu mooy koo xam ne xëy na ab xoolam day yàq, ab xoolam day yàq. Waaw, xëy na nag loolu ala kulli xaal noonu yi la ko ñaane daal. Képp koo xam ne ab xoolam day yàq, nee na yow borom bi subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga musal ma ca kooka. Saaxir wax naa ko ci xab bu njëkk yi, mooy xam-xamu jabar. Taarix, taarix mooy kuy dox guddi te sa dox boobee luur yàq yëkkatiw la, luur yàq yëkkatiw la. Kon loolu nee na yow borom bi subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan loolu yi lépp nag ma ko musal ci sama dëkk bi ak dëkk yi ko wër. Ndax Tuubaa tamit dëkk yi ko wër ña ko sanc sëñ bi loon joxoon ndigal ñu sanc ko. Loolu lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax. Kon ñu gën a dolliwaat kon yar bi ci dëkk bii di Touba, waaye tamit dëkk yi ko wër, nekk fi nekk ñi nga xam ne noonu la sëriñ bi gërëmee. Ñi nga xamante si bi ne tamit ñoo yilif njaboot gi tamit ñuy wax ak ñoom ne leen dëkk bii kat wuute wut ak diggante, wuute wut ak Madina ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk, ndax ki fi nekk mooy jëwriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ñu fexe kon ba nekkin wi, ñu fexe ko dëppale ak bëggam, dëppale ko ku bëggam. Gone nag, gone goo xam ne xëy na jàngul ba xam dara, loo ko waxut xamu ko. Yow kon yow waajur wi yaa ko war a teete, yaa ko war a wax ne dëkk bii nga nekk, borom li mu fi bëgg mooy ku fi nekk, nekk fi ak yar, waaye nekk fi nekk fi ak ragal Yàlla, ak melokaan wi nga xam ne noonu la Yàlla gërëmee. Loolu lu jar a bàyyi xel la bu baax baax, ndax léeg-léeg tamit gone di def yoo xam ne xëy na dañ leen caa bàyyi ci seenu ñàkk xam. Kon loolu day aaja kon ab yar, day aaja ñu jàngal leen, teg leen ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi gërëm. Loolu lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax. Neen te yow ba maa ngi lay ñaan mu musal ma ci ayu nit, ayu nit, nit koo xam ne lu yàq yëkkatiwu ko. Nee na yow borom bi subhaanahu kookee tamit maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ay wooye ne ci moom. Ayu jinne tamit, wal insa wal jinna ma an anni wa an jamii man aslamu fi ma alan. Kon nee na loolu lépp yow borom subhaanahu nag ma ci musal, waaye nag nga ci musal tamit képp koo xam ne gëm na Yàlla te fas yéene jaam borom subhaanahu wa taala. Ba tey ca téere boobu ba tey bu ñu wéyalee ba tey mi ngi naan: wa najjini min sharri saakinil balad wa sharri kulli walidin wa ma walad. Yow borom bi sax maa ngi lay ñaan nga musal ma ci képp koo xam ne dafa dëkk dëkk bi ba noppi yoru ay, ay wam lëm, yow Yàlla nang ma ci musal. Loolu lu jar a xam la, dafa jar a xam. Sëñ bi lim ñaan ci dëkk bi du dafa jar a xam, ndax léeg-léegi nit di def ci dëkk bi loo xam ne xëy na ak ñàkk xam a tax, waaye suñ ko xamee ju bare ba danañ ko moytu. Gone yi nga xam ne xamuñu dara tamit ñu xamal leen loolu. Waaw, ndax léeg-léegi nit nekk fi di fi def loo xam ne defuwul, ba mbir dab ko ca, ba mbir dab ko ca, metti ci moom lool, ndax la mu fay def dafa néexul borom dëkk bi fi nekk, te loolu ñaanoon na Yàlla ne loolu bu ko fi kenn def. Loolu lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax. Ayu képp ku dëkkee dëkk bi, wa sharri kulli walidin wa ma walad, ak lépp luy jur ak la muy jur, ay wañ lëm, nee na yow borom bi subhaanahu wa taala loolee na nga ma ci musal bu baax a baax a baax. Noonu la ko toppee: wal takfini sharra fammin wa ayni wa kulli man xasadani bil xayni. Nee na képp koo xam dangaa jëm si ci man te lëmu ay, maanaam ŋàbbu ay jëm si ci man, dégg nga, nee na kookee bu mu egsi, bu mu egsi. Ay wa nag ak lu mën a doon, waaw, mooy loo xam ne xëy na nit ko ko yor, dégg nga, jubluwu ci lu baax, waaw, jubluwu ci lu baax. Loolu it day dugg ci fànnukaay. Nee na loolee bu mu egsi ci dëkk bi. Wa najjini min zulmi kulli zalimi, yow suñu borom nag musal ci ayu képp kuy tooñ. Waaw, ayu képp kuy tooñ. Wa najjini min zulmi kulli zalimi, tooñaange képp kuy tooñ. Dégg nga, tooñ nag, tooñaange nag, xëy na boo demee ci boo xam ne dañ ko séddale ci ñett ñett léegi-léegi. Li jaam bi def te neexul borom subhanahu wa taala, loolu day dugg ci fànnu tooñaange mi, ndax mi ngi tooñ borom subhanahu wa taala, wala muy tooñ ay moromi jaamam, wala muy tooñ ay moromi jaamam, wala léeg-léeg sax muy tooñ boppam, muy tooñ boppam. Kon yooyu sëriñ bi nee na loolu lépp yow borom bi subhanahu wa taala na nga ma ci musal. Wa sharri kulli jahilin, ak ayu képp ku réer, ndax léeg-léegi nit ki def loo xam ne la ko ci dugal mooy ak réer ak ñàkk xam. Kon ba tey loolu war ñu juraat ba tey kon nekkoon ku ne ci dëkk bi da ngaa war a jàng, da ngaa war a jàng ba xam ba dañ ci réer, ndax léeg nit ki def loo xam ne xëy na la ko ci dugal mooy ak réer ak ñàkk xam. Sëriñ bi nag nee na yow Yàlla nag ma musal ci ayu képp ku réer. Wa alimin, ay itim képp koo xam ne borom xam-xam la te xam-xamam boobee jóor ko ci muy def loo xam ne neexut Yàlla. Ndax léeg-léeg nit ki jàng ba ne ar te du amub yar, dégg nga, kooku sax li ci ëpp moo daanaka aw ayam mooy gën a doy waar xëy na sax ki xamut. Ki jàng ba noppi, dégg nga, yaruwut, di saay-saay, ndax day bari pexe, Yàlla nañu ci Yàlla musal, ndax day bari pexe. Kookee sëñ bi nee na yow Yàlla nag mu musal ci xam-xamam boobee. Wa kulli saamitin, ak ayu képp koo xam si bi ne dafa noppi, te noppi ngoogee lu rutug caay-caay taxul mu noppi, maanaam noppi ngoogee ca lay def la muy def. Sëriñ bi tam nee na yow suñu borom nag musal ci kooka. Wa kulli naatix, ak képp koo xam ne ma ngi wax, waaye waxam jooje ak yàq dong lay jur. Nee na yow borom bi subhaanahu wa taala kookee nag mu musal ci waxam joojale. Bu ko defee kon yi yëpp dafa jara bàyyi xel, ndax ni ma ko waxee léegi ci baree bari, xëy na nit ki dana koy def te ñàkk xam moo tax mu di ko def. Waaye su fekkee ne yow mi dëkk ci dëkk bi, dëkk feeku sa njaboot, xam nga li sëriñ bi bëgg, wax dëgg Yàlla dañ ca nekk, waaye nekkal ca sa njaboot. Loolu lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax. Loolu tim war ñu juraat kon ci ñu wuy si Cheikh Amadou Mountakha ci woote bi mu woote ci war a jàng, war a jàng ba xam li Yàlla gërëm, waaye war a jàng sëriñ bi ba xam li bëgg, ñu nekk noonu ci dëkk bi. Loolu dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Loolu moo tax bi muy sanc dëkkam bii di Touba, mu ñaan fi ay ñaan yoo xamante si bii ne Lu jara bàyyi xel la, ñaan yu bara, ñaan yu jara bàyyi xel. Waaw, dafa ne: Yàlla, dëkk bii maa ngi lay ñaan nga def ko mu nekk dëkku ragal Yàlla. Ad'uka an taj'alahu daara tuqaa, daara tuqaa. Nit ki nag mënta ragal Yàlla te xamu ko. Waaw, nit ki mënta ragal borom subhaanahu wa taala te jàngul Yàlla ba xam ko. Kon jàng sunu borom subhaanahu wa taala ba xam li Yàlla bëgg nga ne ca, moytu lim tere, loolu mooy ak ragal Yàlla. Kon faaw kon ñu xiirtal njaboot ci ñu jàng, ñu jàng. Léeg-léegi gone yi def loo xam ne xëy na xamuñu ko, xëy na xamuñu ko. Maanaam fii jamono toll, nga xam ne léeg-léegi ci yeneen diine ji nga xam ne xëy na mi ngi ci réew mi, wax dëgg Yàlla, ñu koy tuddee ay yëngu yoo xam ne dañ koy def xëy na ngir jeexantalu at mi, ngir jeexantalu at mi, ñoom ñoo ko tuddee noonu. Ay yëngu yoo xam ne xëy na ñoom ñoo ko tuddee ay feet ak yu demee noonu, ñoo ko tuddee ay feet ñoom ci geneen wàll gi, ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen diine ji. Yow mi nga xam ne yaa ci jàng ci diine Islam, wax dëgg Yàlla, yow sa yoon niwu ci, sa yoon niwu ci, bàyyi koog ñoom, ñoom ña koy def, bàyyi koog ñoom, ñoom ña koy def. Waaw, waaye yow am nga sa, dégg nga, loo xam ne yow xëy na Yàlla moo la ko jagleel ci wàllu fànn googu. Su fekkee ne mbirum feet rek nga bëgg, lu mel ne shahru Ramadan al mubarak, boo ko wooree ba mu jeex, Iidul Fitr googu yi, yow loolu la la Yàlla jagleel, yow jullit bi. Lu mel ne tamit Iidul Adha, muy Tabaski, fukkeelu fan ci weeru Zil Hijja, loolu tamit yow yaa ko moom. Waaye yi nga xam ne ñeneen ñi ñoo ko moom xëy na ci geneen wàll gi, bàyyi koog ñoom, xëy na ñoom ñoo xam nañ koy defee. Yow mi nga xam ne sa yoon niw ci, bu ci dugg, bu ci dugg ba ci def loo xam ne neexul sa borom subhanahu wa taala, ak fu ñu la mën a woo, ak fu ñu la ko mën a wooyee nag yow. Waaw, rawatina nga ne ci dëkk boo xam ne, dégg nga, borom li taxoon mu sanc ko mooy jaamu borom subhanahu wa taala. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te yee ci njaboot gi ñu moytu ko bu baax a baax. Jéem a daal sax ci ndigal Yàlla yi, ni ko sëriñ bi diglee, dégg nga, moo xam guddi la, moo xam bëccëg. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu jig fii, moo ñu jig fële, te loolu lii la ñu sëriñ bi sant. Bu ñu ko defee rek, li mu bëgg ci ñun dana ko am, Yàlla na ko am ci àdduna ak alaxira, dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama. Alhamdulillahi almunhimi almunfarid bil ijad, almumiddi ala al iman bi imanihim ay imdad, wa fara minhu ni'aman la tuhsar wa la tu'taru tahta a'dad, xaayaatu ma'zulat al fawz bil xuludi fil jinaani wa nazar wajhi ma'bud al ibad. Wa salla wa sallama ala xayri munaad li azi sahadat naada sayyidina Muhammadin allazi yazuru man laba da'watahu wa yaburu man xaalafahu inaad, wa ala alihi wa sahbihi almuwaddahin li taarix liman jaa ba'du min ahli tawfiq. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ajibu daahiya Allahi nasiha bi tawbati ila Allahi tawbatan nasuha, wa tuubu ila Allahi jamihan ayyuhal muminuna la'allakum tuflihun. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Wasbiru ala iqamati faradi allati farada alaykum da'akum biha ila hadratihi liyuramakum wa min tadiha, fa inna fi tadiha taharruran li halaki mudiha. Faman qama biha ala sunnati rasulihi alkarim ajaruhu min azabi naari jahim, wa a'la ridwanu fi jannati naim, wa ridwanu min Allahi akbaru zalikum wal fawzul azim. Wala ziyama zulfatu ala wa akbaraha min aqwatiha wa ajala lana maqama fi l'ibadat wa maqamu razi fi hadisat fallahu ma ala nazir rabbi wa tahiru laha shaba wal ajsad tafuzu bil qabul wal qurbi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la zikrullahi akbaru. Wa fil hadisi: buniyal islamu ala xamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqami salati, wa ita'i zakati, wa hajjil bayti, wa sawmi ramadana. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Yaxfirullahu wa lakum wa li jamiil muslimin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama. Alhamdulillahi almahmudi fi ardihi wa samai almaskuri fihima bil jammi min nuhmaihi, wa salla wa sallama ala xayri mab'usin li nasri alhaqi wa tayil batil, sayyidina Muhammadin wabilil xayri alatil, wa ala alihi wa sahbihi allazina sayaru sharra atil, allazina basalu li diini haqqahu bila matlin matil. Amma ba'du, fa inna xayra alhadis kitabullah, wa xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharrul umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'atun, wa kullu bid'atin dalalatun, wa kullu dalalatin fi nnaari. Fa'lamu ya ibadallah anna xayra ma sawsukum rabbihi wa ridaahi tawhiduhu, idamatu shukrihi, wa shanaihi, wa siyanatu wadaihi, wa iqamatu sharaihi fi awqatihi almahlumat wa hayati mahmudat ala sunnati shariha almardiya fi kulli bukratin wa kulli hashiya. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Wa iyaakum mubaarasata alwaahid alqahaar bil isyaan bi iqtihaami munaa wa bi istixfaaf bi awaamiri fil awaan abi muqaabalati ba'dukum ba'dan bi zulmi wa tugyaan. Yaa ayyuha allazina amanu laa tattabi'u xutuwaati shaytaan wa man yattabi' xutuwaati shaytaan fa innahu ya'muru bil fahshaa'i wal munkari. Wa fil hadiisi laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Rawaahu al-Buxaari wa Muslimun. Wafaqana Allahu iyaakum li taa'atihi wa atama taxsirana bi xafwihi wa hilmihi wa bi qabulin hasanin taqabbala minna wa minkum bi fadlihi wa juudihi wa karamihi. Amiin. Yaxfirullahu wa lakum wa li jamiil muslimin. Amiin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.